Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, nañ déglu kii di Kara.
Gis ngeen ñii li leen fi teg, dama ci ne najji ne najji day ni ma ñëw. Ku weddi nga laaj Serigne Moustapha Saliou. Waxuma Serigne Cheikh Khalifaam de, Serigne Moustapha Saliou. Ku weddi nga laaj ko. Ñii dama ci ne najji te yéen sax xam ngeen ko, yéen baatin bi dara umpu leen ci. Ma ñëw, ma ñëw rek. Bu ngeen bëggee ma wax, da ngeen di déglu turu Yàlla wi ñuy wax yaa muqtadiru, dafa xaj ci dara. Ngeen defal ko 5 millions de fois Ousmane Sonko. Ma ñëw, 5 millions de fois boobu duggagul ci kaso. Ngeen wax ma ko, man leen loolu xajul ci àdduna. Ndem malaayika yi ñoo koy saytu, ñoo koy joxe. Li war a dem ci moom na dem ci moom, li ci des tas ci àdduna bi. Du loolu laa leen wax. Macky, 1 million de fois lañ ko defaloon ba mu doonee premier ministre, 1 million de fois, te booba premier ministre la. Ñu ne déedoo tee ñu dugal leen ca kaso bi ñoom ñaar, kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar ma saraxel la 28 costume. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Waaye avant loolu yëpp, oh, am na ci yoo xam ne kii doomi njaw ma ko ji xam na ci dara. Serigne Moustapha Saliou, ma saisir ko discrètement, ma dama ko saisir ne ko na demee nii ak nii ak nii ak nii ak naa, te bu xat yëngu. Moo de du man na maa dem ca xalifa ba de. Lu tax demu ma ca xalifa ba? Mooy xalifa ba base la, te il est pour tout le monde. Serigne Moustapha, lu ma ko wax mu def ko. Ma tax ma luqati fa la ma fa luqati. Jubluwuma ci ku xam ak ku xamul. Sonko moom, fi ma jaar ak moom yëpp, bàyyi sikkim nekku fii, waaye xam na ci lu bari. Serigne Abdou Mbacke xam na ci lu bari ak yuy sëñ Abdou xamul. Yéen nag def ngeen li ngeen war a def. Présidentielle ñëw na, ngeen divisé wu seen majorité, wateel leen, wateel Jomaay ngir Sonko. Législative yi ñëw, man leen bu kenn yëngu, orienté leen, orienté leen ci Sonko. Ngeen def li ngeen def, mu demee ni mu demee. Jublu leen ci ku leen faale ak ku leen bañ a faale, déedéet. Li ngeen may suivre tax li ngeen may suivre, wutu leen ci dara.
Mbokk yi, dégg ngeen ko. Ndeysaan, man ñi ma gën a yërëm sax mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo toog fii nii di déglu fen yi ba pare nag di ci tàccu, di ci bég. Mbokk yi, moom bu fekkoon ne mën naa fal kenn wala mu jàppale kenn ni kon du jàppale boppam. Moom am na parti de, moom am na parti. Nekka noonu tamit ka mu doon jàppale am na parti, mooy Macky ci jëm boppam. Bëgguma sax di wax ci politique ndax duma politique, waaye des fois pour wane seeni caaxaan, seeni ñàkk dëggu, nga xamante ni taalibe yi ba léegi ñoom ñi ngi ci lëndëm gii nii. Yow fii nii, élection yi ñun fi lañu fekkoon, wala période bi nga xamante ni nit ñi dañ leen doon dóor, waxoon nañ ci sax say taalibe yoo xamante ni ñoom ci nervi yi lañ bokkoon. Ñaata yoon nga taxaw jàppale Macky Sall? Tey nga ñëw fii nii, ñii jot nañ nguur gi rek tax nga bëgg pour ñu am benn fenn fu ñu la teg, wala sa taalibe yi tax nga ñëw fii naan yow yaa ko jàppale fu kenn nekkul ak baati nag yu demee noonu. Yooyu yëpp ay caaxaan la, dara du ci dëgg. Ba pare naan ay turu Yàlla xaw ma yaa muxaddiru. Loolu kan moo la wax ne dañ koy wérdee sax? Kan moo la ko wax? Loolu bidaa la, loolu caaxaan la, seen façon wirdu yooyu. Te tamit loolu su fekkoon ne da nga koo mën ni kon sa bopp nga koy defal wala sa parti. Yow nga xamante ni yaa gën a bëgg nguur, yaa gën a bëgg nguur. Tey boo sañoon tey président ngay doon wala ministre wala député, mi ngoog.
Bàyyi leen seen caaxaan yi. Amul kenn ci kilifa diine yi A ba Z koo xamante ni ci tarix yëpp laa wax, koo xamante ni àndoon nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi toog. Mais nag Yàlla moom moo doon wane kàttanam, wane na doo leen tus, àdduna amoo leen fi tus, waxuma la ak alaaxira. Yàlla def la nga xamante ni moom moo ko soob, te la soob Yàlla yéen loolu neexu leen. Yéen boo leen sañoon ñii duñ fi toog. Kon bàyyi leen seen caaxaan yi, mënoo leen. Moustapha Sy tamit noonu la, ay Baye Abdou Karim ak ñoom ñëpp, ay Bass Abdou Khadre ak Serigne Mountakha ak ay Mahi Niass ak ay xalifa nan la tudd Laayeen yeeg ak Serigne Tidiane yi, ñoom ñëpp amul kenn A ba Z, ak waa taal-taal yeeg ñëpp amul kenn ku àndoon ak ñoom. Yàlla day wan Sénégalais yi, Sénégalais yi nag ñoo ci war a yeewoo. Gis nga élection yi passé ak yi fi jaar, su yeewul kenn, kenn dootu ci yeewoote wallahi. Ndax Yàlla wan na ci kéemtaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo jël nguur gi, demuñu ci benn kër kilifa diine ci période ba ñuy wut nguur gi. Gis nga ko, mu wane ne ñoom mënuñu tus, xamuñu tus. Waaw, lañu reeree sax buñ tëddee fàtte ko. Waxuma la ak nag nan day joxe nguur, dañuy joxe nguur. Su fekkoon dañuy joxe nguur ni kon Amadou Ba moo fiy toog wala Macky Sall du fi jóge, du fi jóge. Mais Yàlla moom moo nam ma feeñal seeni caaxaan yéen ñëpp A ba Z. Yàlla moom moo ko nam ma feeñal. Léegi nag li yahlika man halaka am bayina wa yaxya man xayya am bayina. Ki nar a sànku nag sànku ci lu leer, ki nar a nag texe texe ci lu leer, ki nar a dund mi ngo. Li Yàlla di wax naan inna fi dalika la ibra, yu mel nii ay ibra la de, ay kéemtaan la, ay aaya la yoo xamante ni nit ñi dañ cee war a waaroo. Nit ñi nekkul ne lépp lu traversé sa dund, nit ñi nag foofu la ñuy bàyyee, foofu la ñuy defee erreur. Dara day traversé sa dund, doo ci def ci ay jàngat, nga bàyyi noonu, bàyyi noonu, fekk Yàlla moo lay woon boppam. Waaw, politique wuñ nag, mais dañuy wane caaxaanu karaa yi rek ak caaxaanu ñoom Moustapha Sy ak sëriñ si yëpp.